Yaa Astu dafa am information bu mu war a joxe ci i prostituée boobu noonu def boppam yaay Adji Sarr. Xam ngeen, nee naa leen am na ay i prostituée yu nekk ci internet bi. Yaa Astu dafa am information bu am solo boo xam ne daf leen ko bëgg a yëgal, bu ñu leen dem, bu mu dem dénicher pour yéen. Exclusivité, déglu leen, partager leen direct bi. Lii 1500 wala 2000 personnes ñoo ko war a déglu. Déglu leen Yaa Astu lu muy ñëw wax, information capitale ci projet kooku di tuddee boppam yaayu Adji Sarr. Lan moo nekk ci ginnaaw boppam? Yéen waa APR yi sax xamoo leen ko. Kaay leen déglu Yaa Astu mii nga xamante ni enquêteuse professionnelle la, liggéey bu am solo bu mu ñu defar. Yaa Astu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax baax.
Yaa Astu, sa place a ngi nii, bismillah.
Waaw, ah, pour ñëpp jël note rek, parce que li ñu Baba Aïdara defoon moom la bëgg a def. Waaw, Baba Aïdara dafa dugg ci affaire pétrole bi. Di xeex ci pétrole bi ba ñëpp wóolu ko. Mu yore ni am na ay secret ci Aliou Sall ak lu nekk. Ba ñëpp jox ko bopp.
Mu ne documentaire am na, documentaire bu mu ñu war a génneel, ñu koy xaar ba léegi.
Exactement. Fu mu mujjee dem Sénégal, ñu neexal ko, jox ko xaalis, mu ñëw ni pat, kenn déggatu ko.
Ah, affaire bu doy. Man dafa ma bul mujjee bloqué Facebook. Dama koo laaj affaire documentaire bi, mu bloqué ma.
Ñëpp ñëpp la bloqué. Bu ñu xasee ba jot xaalis, dootoo leen dégg.
Daf ma bloqué.
Yaayu Adji Sarr bi tamit même chose. Lenn rek la soxla: wéet ak Adji Sarr ba enregistré ko. Loolu rek lay wër. Wéet ak Adji Sarr ba enregistré ko ba am ko. Bu ko amee, ay milliards la ciy am.
Nan la ci amee ay milliards, Yaa Astu? Expliqué ñu.
Bu wéeteeg moom, moo xam Sénégal la, moo xam dañoo ànd ñëw fii, bu ñëwee ba toog bay ràccu, lu muy mujj day woo waa gaay yi, waa APR yi, ni leen: yéen, ndekete histoire bi yëpp, ndekete Sonko moo am dëgg. Man dinaa woo waa patriote yi, balu leen ak ndekete affaire bi complot la. Su ko defee gars yi ne ko bul wax, mu daal di jaay boppam. Buñ ko xasee ba fay, kenn dootu ko dégg. Mu fay portable ñëpp. Moo ko jaral investir groupe, moo ko jaral dem Sénégal, moo ko jaral investissement yi muy def yëpp. Bi yoonu Baba Aïdara bi la bëgg a jaar.
Donc moom dafa bëgg a jël Adji Sarr pour di ko defal chantage état bi. Saa yu ñàkkee ay milliards, mu ne leen jox leen ma 1 milliard wala ma wax ak nitu Sonko yi affaire Adji Sarr.
Xaalis bu weex tàll la ciy am, yore dëgg bi ci loxoom, te day fay fekk enregistré na Adji Sarr. Fi mu nekk nag mi ngi investir. Investissement bi mooy jaabante bi muy jaabante ak saaga yi muy saaga waa patriote yi ak point de presse yi muy def pour gagner confiance u état.
Ak waa APR.
Gëmul Adji Sarr, gëmul Macky Sall, gëmul Marième Faye Sall, gëmul kenn. Xaalis lay wut.
Affaire Assane Diouf, affaire Assane Diouf li ngay wax ni exactement loolu la ci def. Enquête ci xaalis bu bëri, dugal Assane, gën a dugal Assane Diouf.
Ci Adji Sarr moo gën a tax.
Gën a dugal Assane Diouf.
Day ñëw ba fii toog, sécuriser boppam, yore portable bi, wax ak ngeen ne leen man maa ngi pare woo waa Pastef, balu leen ak, parce que ndekete ñoom ñoo nekk ci dëgg, yéen nekku leen ci dëgg. Mais loolu suuf la koy wax quoi. Ba gars yi jox ko xaalis bi wax tàll, mu fay téléphone am yëpp ne fes, kenn dootu ko dégg.
Donc moo tax mu naan nañ ko jox Adji Sarr mu dem ak moom États-Unis.
Ma ni loolu rek la bëgg, nu mu ko enregistré ba xam dëgg gi fu mu nekk, mu téye ko ci portable am. Loolu ay li milliards lay liggéey fi ñu toll nii, moom lay investir.
La ilaha illallah.
Jaral naka mu créer groupe, jaral naka mu jël avion dem ba Sénégal, dem ba dëkku Adji Sarr, dëkku yaayu Adji Sarr, woo point de presse bi di lem-lemmal lépp pour wéet ak xale bu jigéen bi ba am dëgg gi, xam réellement lan mooy dëgg gi, mu enregistré ko. Te buy nax Adji Sarr, bu wéeteeg moom la koy nax, kooku yebbeeku, mu denc loolu, defar ci xaalis.
Non.
Baba Aïdara noonu la ñu def, non?
Bu baax.
Baba Aïdara daf ñoo gëmloo ci pétrole bi, ndey xeex ànd ak askan bi ba ñëpp gëm ko, mu wëlbati ko dem Sénégal jaay boppam, ñu koy jox xaalis bu weex tal, mu ñëw bloqué ñëpp, làqu ci roqom. Bii nag moom moo gën a garaaw. Kii dafa def investissement yu fort. Enregistrement Adji Sarr rek la am, la soxla, soxlawul leneen.
Parce que Jeune Afrique ñu ngi naan am na kenn ki nga xamante ni moom kese moo nekkoon ci saa ci kii bi, néeg bi bu ñuy interviewé Adji Sarr. Xam naa moom la.
Waaw, mais ba tey wéetagul ak moom, wóolooguñ ko bàyyi ak Adji Sarr.
Ah, nitu Macky Sall yi, nitu Macky Sall yi dañuy éviter mu nekk moom ak.
Mais nag dafa bëgg gagner seen confiance moom.
Taxaw comme en tant que moom dafa bëgg rawale xale bi, wéet ak xale bi ba enregistré ko rek lay wër.
La ilaha, mais Sénégalais moo ñaw xalaat.
El ma ni dana récolter milliard bu amee enregistrement bi ci état bi.
Mais est-ce que nar na ci jox, est-ce que nar na
Am mën na gëj sax Sénégal di jaabante dem ay Dubaï yooyu, kenn dootu ko dégg, fees lay def.
Mais est-ce que nar na ci jox Adji Sarr ci milliards yooyu?
Non, loolu yoonu xale bi nekku ci. Moom wutukaayu xaalis la. Xam nga affaire Ousmane Sonko wutukaayu xaalis la. Xam nga loolu xanaa ñu bari ñu ngi ciy defar seen affaire, di ci defar xaalis. Bii nag moo ci raw. Il faut que naka ñëpp xam fi may daaneele, du ma yàgg ci ligne bi. Mooy gis nga législative yi di ñëw nii, na ci ñëpp jóg takku, moo gën a sérieux local yi passé. Législative bi moo tax ñuy attaqué Casamance, moo tax ñuy indi affaire u Adji Sarr pour divertir ñu, pour xale yi bañ a dem inscrire, pour saboter, pour retarder affaire bi, pour ñoom ñu teg seen parrainage ba pare. Parrainage, képp ku nga xamee ni ñoom digaloon nañ la financement, jël nañu sa information ñoom, c'est-à-dire pare sàcc nañu information askan wi ba am 53%. Xaar heure bi jot ñu génn rek moo ci des. Ñoom déjà ils ont 53%. Léegi nag su opposition bi ak askan wi dofee ba ñu dugal leen ci parrainage ba ñu nangu, seen affaire la. Mais li ñu war a jóg mooy xeex contrecarrer affaire parrainage. Bu ñu ko tegee ci yoon, ñoom 10% sax duñ ko am, 10% duñ ko am. Foofu lay daaneel.